Ndeye Diop, ñu fekkantewaat fii ci kër Kumba gannaaw ba ñu jëlsee Kumba, daal di lay jël si jëlaat li nga xamante ne ni aussi mooy ki nga xam ne Kumba jot na yëkkati 1 million 200 teg ko ci loxoom. Jël nañ sëru Kumba aussi. Lan ngay dolliwaat ci li nga xamante ne ni moo di situation bi aussi ak ba nga ñëwee ci kër Kumba pour la première fois ba nga jëndee kër gi ak léegi?
Waaw, bi ma leen fekkee fii, man li ma siy dolli mooy Kumba si biir waxam, xam nga neewoon naa leen sama mag bi laajoon na ko 50 000 pour mu miire kër gi, mais Kumba dafa ni dafa laaj doomam bu góor bi, doomam bi ne ko sama papa bu la waxee ni kër gi ay birig mi ngi fi, ay birig nekku fi, te kër gaa ngi nii fekk naa fi ay birig. 50 000 la ko laaj pour mu miire kër gi, mais Kumba dana woon birig nekku fi. Kon man bi ma ñëwee fekk fi ay birig, kon wax na ñaari version. Waaw, ñaari version te bett na ma. Gis nga man bi ma ñëwee photo naa fi li long, photo naa, vidéo naa fi yëpp. Waaw, parce que dana woon dafa bay ba si biir këram, tool baa ngi nii si ginnaaw. Keroog bi ñuy ñëwee ba fii ci tool bii, borom tool bii, Kumba ñëw na ba fii ba ne fii baax na, moo ñu may batan may ñu limon, dinaa ko waxaat, moom mi ngi nii indi ko parcelle. Kon boog bi ñu nee damay wax sama mag dinaa ñëw fekkee, comme moom neen dafa yàkkamte te imaam la day dem di man defaruma acte de vente, gisuma kayit, xawma lu ñu si bind, barke alxuraan. Acte de vente bi tegu sama bët tegoogu si, sama bët tegoogu si de. Man binduma acte de vente, signé wu ma, joxante wu ma woon moom kay kayit. Man li ma mënoon ànd ak sama mag mu jëndal ko comme ni mu jëndal sama ay doom, defaral na ko, tabaxal na ko, fayu ko dërëm, laaju ko main d'œuvre, def te yàlla tax la ko defal. Defaral ko ñaari néeg ak bu nee ñaari salle de bain. Ma ne ko woon na def benn salle de bain, da ko def douche publique, parce que mënoo am nit di ko dugal si douche salle de bain. Dafa sa nekk salle de bain, beneen bi nga def ko douche publique. Biñ ko waxee waañ, dafa ne moom toggul, buggul waañ, dañ ko defal magasin, doomam day jàng salon pour mën si liggéey. Loolu la waxoon, loolu la waxoon. Léegi nag mu ne sama xaalis bi ma yore bu ma ko jëlee du ma am lu ma lekk. Sama mag bi ne ko yow yaay xool sa xaalis, yow yaa ko moom, yaay xool loo si jël ni sax ñu liggéey la fu sa liggéey tool ñu xam ne foofu la tool.
Ndax da ngeen a njëkkoon jëndal Kumba après ngeen puus ko ngir mu dugg si biir wala nu mu demee loolu?
Man déggoo le ma dama ne premier sama doom bi ko photo woon dafa tukki, su ko fi fekkoon moom dina la jox preuve, parce que ma nga sa portable moom moo photo daal ni ko ñeenti borne yaa ngi nii, fii mooy kër gi. Ñu daal di jël jox ko fo yónnee ko si oto, parce que boobu dana woon mënul dox. Ñu yónnee ko ko mu xool mu ni baax na. Beneen bi ñu dellu siwaatee fii, man ak Kumba mii ba kii di ñu may pare, moom moo doxal boppam ñëw ba fii ba ñu wan ko ni ko benn borne ngi, ñaar ngi, ñett ngi, ñëpp ba mu ni fii baax na. Ñëw na fii avant ñuy taxaw, ñëw na fii, Kumba mi ngi ni ñëw na fii, man ak moom ñoo ñëw fii ba ñu gis toolu batanse bii, mu ne batanse bi da rafet na, borom batanse ba may ñu batanse, may ñu li ma man jomb naa di fen ci kanamu Kumba Seen mii. Kumba Seen mii ku dul moom sax jomb naa taxaw di fen si moom. Lii mu ma teg nag dégg naa ne wax na nee na bàyyi na max yàlla, jërëjëf. Man lii li waaw.
Kumba toxusee ba léegi, yaa ngi fii soog a ñëw.
Waaw.
Koo xam ne kilifa nga, Kumba nga ci say wax. Tey naka nga gisee situation kër gi, ban jàngat nga am ci situation
Xam nga lu tax ñëwuma fi? Nee naa la sama mag bii mooy suñu kilifa.
Mooy ki doon wax.
Mooy ki doon wax sànq. Balaa man may jóge parcelle ba ñëw di lijjanti, moom muy góor del dox ko ba mu egsi ba fii, tabax ko ba mu egsi fii. Nee naa ko loola jaaxal woowal ngañ, te moom heure bu ma wooyee woo naa sama mag ni ko Kumba nee na lii, Kumba nee na lii, mu ne xaaral ma woo ko. Keroog ba mu ma woowee ni ma Tande Diop, yéen de fi ngeen ma jaay de, fi ngeen ma indi baaxut. Waaw, yow dinaa la porter plainte, yow ak ki ma jaay kër gi ak sa mag bi ak ngañ. Ma ne ko Kumba lii nga may faye mi ngi nii, téléphone la ma woo, ëpp na 3 weer. Ma ne ko lii nga may faye, mu ne waaw. Ma ne ko kon Kumba, comme ak li ma def si yow ak fi ma jaar, lii nga may faye, defal lu la neex, coupé sama téléphone. Barke alxuraan laa la wax, damay dugg oto di ñibbi, yàlla bu ma egg de. Kumba loolu la ma tontu, loolu laa ko tontu, coupé sama keroog la ma gëj a woo. Toujours maa ngi woo ngañ, bi ma woowee woo naa ngañ, ma ne ko ngañ, mu ne ah, ma ne ko Kumba deneen dinañ yóbbu police ndax liñ ko liggéeyal baaxul. Yow nga dëkk si kër ba mu am at. Si nga sama doom bu góor bi dëkk fii démb bu mu ñëwee ni Kumba Seen li mu wax muy Moussa Diène xaritam la moom, nee na saa bu ñëwee weekend ñëw na fii fekk seet si Kumba Seen ay yoonu yoon. Su dul dëgg ma woo ko téléphone léegi mu wax ngeen di dégg. Nee na saa bu ñëwee fii moom fekk si na Kumba Seen fii, ndax Kumba Seen xaritam dëpp ñu nekk parcelle, moom yàlla daf ko jubale ak moom. Kii du ma ko defal lu bon, kii du ma ko sànq fenn, du ma ko dugal fu foo xam ne baaxut. Ñoom ñett ñi ñëpp laa yemale. Ñoom ñett jigéen lañu, góor ñi wax ma seen ndax am nañu ay caam ñu war a leen dimbali. Man ma sol sama waddu sama sër sol tubéy, doon seen caamin, doon seen ndey, doon seen mag, doon seen lépp, di leen jàppale.
Waaw, lii dong laa si amoon li nga xam ne bu ma ñëwee dinaa ko jox, parce que fallait que ma ñëw ba gis kër gi ak mool yi mu doon amu fi, te mool yaa ngi ni si biir këram. Bi ma woowee sama doom mag barki dee, ma ne ko Kumba de nee na benn bi yow yaa ko ni benn bi sama papa bu la nee birig mi ngi fi, benn birig amul si kër gi. Mu ne ma birig ma nga sa kër ga, boo dem moo tax ma yokk ñëw. Gisal naa sama bopp nag, foto naa ko, yenn birig yaa ngi nii, yeneen yaa ngi nii. Suñ ko joxoon 50 000 yooyu mu clôturer ko. Borom kër gi moom lañ ko booleel, borom kër gi moom lañ ko booleel. Man damaa xam ne tabax yi dañoo ñëwaat sax ma xaw a réer, mais am na beneen kër étage bu nekk nii si kanamam. Kooku yaayam ak papaam ñoo fi nekk, jëkkëram a nga Italie. Xam naa moom mooy fi muy wax moom ba ali bu mu xam naa affaire bi ni ma gëj fii ak tabax yi changé waat moom mu xaw a gëlëmal, mais bâtiment bi mi ngi fii côté bii, defe naa foofu la kër gi nekk. Waaw, borom kër gi mi ngi fi moom laaj ko étage boobu ko am na ñu fi dëkk, laaj ko ay nit mi ngi fële. Ah waaw, ndax nag internet bi nu leen ñu ngi ma koy wax, moo tax nag ma gën a leer. Comme magam ñëw na ba wax ne dégg ngeen, xam naa magam yu bari sax comme deret dafa kii ñemewul ta wax yu yeneen yu si bari bari, mais comme wax na l'essentiel rek, man maa ngi koy jaajëfal.